Ma soññ tey te soññuwaat, ñu sax ci jaamu farluwaat, ci roy yeneen ba julliwaat, salli alayhi sallimi. Ndax moo di gën gi àddnaan, ki Yàlla wàcce Alxuraan, mu ne ci fii kulli zaman, salli alayhi sallimi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki julli di, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu del siwaat ci fàttali gi ñuy fàttali waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere bi di Riyaadu Saalixiin. Ñu war a tàmbalee tey ci buntub sol, maanaam ak colin yi nga xam ne moom lañ sopp ku ko sol, ak couleur yi nga xam ne itam sol ko itam dara newu ca. Bunt bi da ciy jàngale di wane sopp gu ñu sopp sol yére yu weex, nga xam ne moom lañ gën a sopp ci mboolem colka yi, waaye ak dagan gu mu dagan itam sol yére yoo xam ne yu xonq la, wala yu wert, wala yu jaune, wala yu ñuul, moo xam ci wëttéen la bàyyi ko, wala ci lin, wala ci kawar, wala ci ngënnal. Nga xam ne daal lépp loo xam ne jógewul ci sooy daay ci sooy manees na koo sol. Moo xam couleur ba dafa xonq, ndax am na ñuy bañ couleur bu xonq ci góor, waaye loolu dara newu ci. Naka noonu ñuul itam am na ñu koy bañ di wax ne day gàttal wërsëg, waaye loolu yëpp dara newu ci. Bunt boobu loolu lay jàngale tey. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafa wax ne yéen doomu aadama yi, man maa leen wàcceel ay mbalaan yoo xam ne da ngeen ci mën a suturaal seenu yaram, da ngeen ci mën a suturaale seen awra. Ba noppi itam defal leen itam ngeen am kàttanu mën a liggéey ay yére yoo xam ne yére yu riche lay doon, ngeen di ko mën a waajee di dem ci xew yi ngeen fonk. Man Yàlla maa leen wàcceel loolu. Waaye nag xam leen li gën dëgg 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 mooy nit ki amee ak ragal Yàlla, maanaam ay yére yu foor baax na ndax suturaal sa bopp, waaye tamit li gën dëgg-dëgg ab jullit làmboo ko muy mu amee mbalaanum ragal Yàlla. Nit ki mën ngaa sol yére yu riche, yére yu foor, ba noppi sab xol ak ragal Yàlla newu ci, loolu amul njariñ. Moo tax suñu borom ne mbalaanum ragal Yàlla nag de moom moo gën, mooy nit koo xam ne daal mën nay sol yére yu yamamaay, waaye ab xolam xol bu ragal Yàlla la suñu borom subhaanahu wa taala. Moo taxoon Sëriñ Bay Jaxate daan wax ne jàppal sa xol bi defar, ngir xol bi moo di sa kër. Defar sa kër bàyyi sab xol moo lu muy xala faj. Sa kër lu jag-jag te sab xol taq ripp lu bon, taxul nga gën fa Yàlla mbaa mi ngoonka ki xaj. Kon loolu lay leeral rek. Jële nañ ci Ibn Abbas radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de digle woon na ne nañuy sol yére yu weex, nañuy sol yére yu weex ndax moo gën ci sunuy yére, maanaam mboolem xeeti yére yi ñuy sol yére yu weex moo ca gën. Tayit dee leen ko sàngee itam seeni néew, néew yi dee leen di sàngee yére yu weex. Kon foofu dinañ ci gis sopp goo xam ne lislaam sopp na ko jullit bi di jëfandikoo yére yu weex, di jëfandikoo yére yu weex. Dem na sax ba ci àjjuma, même boo amoon yére bu bees te beesul, nga sol yére bu bi nga xam ne dafa màggat te weex moo gën, moom lañ gën a sopp. Kon yére bu weex lislaam daf koo fonk. Xadis boobu Abu Daawud nettali na ko, ak Tirmisi yi tamit nettali na ko. Jële nañ ci Samura radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama de neewoon na dee leen sol yére yu weex, fa innaha atharu wa atyab wa kaffinu fiha mawtaakum. Na ngeen di sol yére yu weex ndax moom moo gën a teey te moo gën a laab. Te it dee leen ko sàngee itam seeni néew, muy xaddis biñ weesu woon léegi rek moom lay gën a dëggal. Kon yére bu weex lislaam fonk na ko lool, moom la gën a fonk ci mboolem xeeti Couleur yi nga xam ne dañ koy sol. Ba tey jële nañ ci Bara radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de doonoon na koo xam ne ku diggu doomu la woon, maanaam guddul woon waaye gàttul woon itam, maanaam dafa nekkoon, dafa yemoon rek ci diggante bi. Nee na am na bis nag mu génn, ma gis ko mu sol yére boo xam ne yére bu xonq la, waaye nee na mësumaa gis daal lu rafetee noonu ci moom. Maanaam yére bu xonq bi nee na daf koo jàpp lool moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xadis boobu day tegtale ne sol yére bu xonq dara nekku ci, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko sol. Ba tey jële nañ ci Abi Juhayfa Wahb ibn Abdillah radiyallahu taala anhu mu ne masoon naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Màkka. Nee na booba mi ngi nekkoon ci benn xayma boo xam ne xayma bu xonq la, ñu defaree ko der. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ca biir jàpp ba noppi. Nee na ba mu jàppee ba noppi nag Bilaal génnee ndox ma mu doon jàppee di ko séddale saxaaba yi. Nee na am na ci ñoo xam ne am nañ ci lu bari, am nañ ci loo xam ne am nañ ci lu néew. Waaye nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee ci xayma bi, nee na maa ngi gis ne yére bi mu soloon dafa xonq, waaye nag yére bi dafa xaw a cëkk, maanaam wàccul ba ci suuf, maanaam doonul yére boo xam ne dafay buubu, nga xam ne yére bi dafa xonq wàccul ba ci suuf, nga xam ne yeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi koy gis, nga xam ne dafa ànd ak yére bi rafet lool. Nee na bi nga xamee ne jàpp na ba noppi nag daal di digal Bilaal mu noddu. Nee na jamono yi nga xam ne Bilaal mi ngi noddu, nee na man maa ngi xool Bilaal, maa ngi mel ne sax kuy jàkkaarloog moom nii. Nee na Bilaal nga xam ne bu noddee bu waxee hayya ala salaa wëlbatiku ci wetu ndeyjooram, bu waxee hayya alal falaa wëlbatiku ci wetu càmmooñam. Nee na yëpp rek maa ngi ko doon toppandoo, maa ngi mel ne sax kuy jàkkaarloog moom, maa ngi mel ne kuy gis itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yeelam yooyu ni mu weexee woon, maanaam couleur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu meloon ak ni mu ànd ak yére bi rafet. Nee na bi Bilaal noddee ba noppi nag ñu daal di jël ab bant, maanaam samp ko ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi muy jullee, defal ko ko saatir. Nee na bi muy julli nag gis nañ ne am na xaj bu fa romb ak mbaam mu fa romb. Su ko defee loolu day wane ne saatir boo ko tegee ci barab bi ngay jullee bañuñu ku jaar ca kanamu saatir ba, maanaam li ñuy bañ rek mooy nga jaar ci diggante saatir bi ak kiy julli, loolu la ñuy bañ. Waaye bu fekkee da ngaa jaar ca kanamu saatir ba moom loolu dara newu ci. Nee na moo tax xaj boobu ak mbaam moom bi ñu rombee foofu ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn dàqu leen, kenn defu leen dara, dañ ko bàyyi noonu. Ba tey itam xadis bi li tax mu indi ko mooy day tegtale ne sol yére bu xonq wàññiwul dara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko sol. Ba tey jële nañ ci Abi Rimsa Rifaata Ataymiyi radiyallahu taala anhu mu ne gisoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis boo xam ne yére yam soloon maanaam dafa mel ne ñaari mbalaan la yoo xam ne dafa wert, ñaari mbalaan yu wert. Ñoom jamono yu njëkk ya niñ daan solo, maanaam tubéy lañ daan sol, su ko defee kaw gi moom day mel ne ay làmbaay rek, lu ci mel ne ay dara moom lañ daan jël rek lëmasoo ko. Nee na gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu def noonu, maanaam ñaari mbalaan yi nekk ci kawam yépp dafa wert. Ba tey jële nañ ci Jaabir radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne mi ngi ñëw Màkka ci bisub ubbi Màkka ga, maanaam bi mu demee Madina gàddaay ba war a dellu siwaat Màkka ba war a ubbi ko, nee na bis boobu de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kaala gu ñuul la kaala woo woon, kaala gu ñuul la kaala woo woon. Kon gis nga foofu itam ñuul kaala woo ko moo la nga sol ko moom it dara néewu ci. Mel na ne am na ñu koy bañ di wax ne yére yu ñuul moom day gàttal wërsëg ak yu demee noonu, waaye day yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom defoon na ko tey dara nekku ci. Ba tey jëlee nañ ci Abi Saïd Amr ibn Hurays radiyallahu taala anhu mu ne man de maa ngi mel ne kuy gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nii.
Maa ngi koy imaginer daal bis boo xam ne mel kaala gu ñuul la kaala woo woon, bàyyi ko muy lang noonu, bàyyi ko muy lang, maanaam ni ñuy kaala woo rek, jël kaala gi rek teg sa baat muy lang noonu. Nee na maa ngi imaginer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal bis boobu kaala gu ñuul la kaala woo woon. Boobu itam day wane ne kaala gu ñuul dara newu ci. Ci beneen riwaaya sax dafa wax ne inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xataba nnaasa wa alayhi imamatun sawda. Mas naa xutba nit ñi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ba muy xutba booba kaala gu ñuul moom la tegoon ci baatam. Kon ñuul dara newu ci, dara nekku ci, nit ki mën na koo sol. Ba tey jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu taala anha mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de bi mu génnee àdduna ñetti mbalaan yiñ ko muuree woon yépp dafa weex. Ñetti mbalaan yooyu nag mi ngi bàyyi ko woon ci dëkk bu ñuy wax Suholiya, waaye bàyyi ko itam ci wëtteen, mbalaan yoo xam ne wëtteen lañ ko defee, maanaam coton, nga xam ne defaluñ ko mbubb, defaluñ ko itam kaala, ñetti mbalaan yi lañ boole rek lëmasee ko ko. Loolu moo tax ku ci mel ni imaamu Shafii radiyallahu taala anhu boobu day wax de néew bi bu faatoo daal noonu rek lañ ko war a defal. Waaye bu dee ku ci mel ni imaam Malik moom dagan na néew bi càngaay li nga koy defal nga wutal ko mbubb ak tubéy ak kaala ak yeneen ñaari mbalaan yoo xam ne moom nga koy sànge. Wallahu a'lam. Ba tey jëlee nañ ci Aïcha moomu radiyallahu taala anha mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de mas naa xëy benn bis, fekk bis booba yére yam soloon, maanaam yére boo xam ne yére bu ñuul la, ñu dessin ci ay tegi rax la, maanaam teg yi ñuy teg ci kaw gileem yi, nee na moom lañ ci dessin, waaye yére ba karaw gu ñuul lañ ko defaree. Karaw ga nag waxul karaw lan la, waaye day wane ne rek ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soloon na yére bu ñuul boo xam ne ci karaw lañ ko defaree, ba pare itam mu am ay dessin. Dessin liñ ciy bañ mooy dessin loo xam ne dafa am ruu, waaye bépp dessin boo xam ne amul ruu loolu dara newu ci, lu ci mel ne oto wala leneen ak leneen. Maanaam li ñuy bañ nit ki dessin ko rek mooy lu am ruu. Yére bi ñuy bañ ñu dem nit ki sol ko bu am mu am dessin mooy loo xam ne dafa am ruu. Wallahu a'lam. Ba tey jële nañ ci Muxiira, ku ñu wax Muxiira ibn Suxba radiyallahu taala anhu, mu ne dafa am bis mu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis ñuy dox ci ak guddi. Booba mel na ne xareb Tabuk la woon. Nee na ñuy dox ci genn guddi dañoo waroon. Nee na mu ne ko ndax yor nga dara ci am ndox? Mu ne ko waaw. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wàcc li mu waroon, daal di dox ci biir lëndëm gi ba gisatuma ko. Mu daal di ñëwaat. Bi mu ñëwaatee nee na ma di ko defal muy jàpp. Nee na bi mu demee nag ba war a raxas, ba raxas kanam, war a raxas loxo yi, nee na ci laa gis ne mbubb mi mu sol ci ngënnal lañ ko defaree, ngënnal. Nee na waaye loxo yi dafa xat ba mënu koo summi, ba mënu koo wog, nga xam ne dafa mujj jaarale loxo yi ci biir mbubb mi, raxas loxo yi door koo solaat. Nee na bi mu raxasee nag bay raxas ba bëgg a raxas ay tànkam, ma nar koo summil dàll yi mu soloon, bot yi. Nee na mu ne ma bàyyil noonu, garaawul, maa ngi jégalu, bàyyil noonu. Daan ne ko bi ma leen di sol fekkoon na ma amee am njàpp, fekkoon na ma ci laab, kon jërul dindi, man ngaa bàyyi ma masaa ko noonu rek. Daal di masaa noonu ca kaw. Foofu itam ñaari att mi ngi ci. Ba ci njëkk mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soloon na yére goo xam ne ngënnal lañ ko defaree. Ñaareel ba itam ay bot, mooy li ñu woowee ay señ, nit ki bu fekkente ne ba nga koy sol fekkoon na la ci laab, nga xam da ngaa jàpp woon sol ko, sa njàpp bu tojee ci diggante bi, booy jàppuwaat man ngaa masaa noonu ci kaw rek tàyyi koo summi, man ngaa masaa noonu ci kaw tàyyi koo summi. Wallahu a'lam. Ba tey jëlee nañ ci Ummu Salama radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci lim gënoon a bëgg ci ak col mooy yére boo xam ne dañ koo ñaw. Ni ma waxee woon léegi sànq ne ñoom bu njëkkoon tubéy rek lañ daan sol, waaye kaw gi moom dafa mel ne dañu daan wut lu ñu làmbaayoo rek, maanaam lu mel ne ay mbalaan rek lëmasoo ko làmbaayoo ko.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom li ko gënaloon ci yére mooy mbubb moo xam ne dañ koy ñaw mu am itam ay loxo, moom la daan sol moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñu wax ne itam dañ ko daan jiital, maanaam bu ñu solee mbubb moom ba pare itam dañuy jëlaat mbalaan lëmasoo ko, xëy na aada jooju moo fa doon dox. Kon bunt bi jeexul, dañoo yegg si fi ñuy yëkkatee jataay bi, di leen jox dig daje ci beneen altine incha allah. Kon liñ doon jàngale rek mooy nit ki mboolem couleur yi nga xam ne wax nañ ko ci xaddis yi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sol na ko, ak mboolem xeeti matériel yi nga xam ne moom la ñuy defaree yére, yooyu yëpp dagan na, dara newu ci. Li ñuy bañ rek mooy sooy, waaye yére bu xonq dagan na, yére bu wert dagan na, bu jaune, bu ñuul, lépp rek dagan na. Waaye nag ya ca gën ca yooyu yëpp nag mooy yére bu weex. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.